Jërë ngeen jëf seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Bu dee gan nga abonné. Ki nga xamante ni moo di Zarko te mu am victoire ci ki nga xamante ni moo di Ada Fass. Gannaaw combat boobu, ñi nga xamante ni ñoo di Bijou Ngoné ak it gàngooram dalal nañ ko fële ca confrontation ci fële ca 2STV. Doon na waxtaan nag ci yu bëree bëri, naka noonu mbir yu xoromu mu dee lu jëm ci boppu mbaam xuux ba nga xamante ne bëgg na ko saraxee ca fële ca arène nationale. Nga xam ni nee na mujjee ko def, ndaxte da doon naan lu mat 18 ci ay mbaam xuux wala 12 la indi woon, la bëggoon a indi ngir saraxe ko fa. Waaye daal way juróom bu jigéen moo ko te aaye ba mujje defu ko. Waaye daal nee na la mujje moo di jël bopp ba yóbbu ko Grand Yoff ak 12 yooyu ngir ñu supp ko fa. Nee na daal ci loolu la ñu mujje. Nga xam ni kii la ko wax, kii di Bijou Ngoné ci émission bi nga xamante ne moo nekkoon confrontation. Moom Zarko nag bokk na ci mag ñi nga xamante ne ñoo nekk ci làmb ji ba léegi di defal bagage ñi nga xamante ne ñoo di xale yi. Moom mi nga xamante ne moo daaneel ki nga xamante ne moo di Ada Fass ci semaine yële ñu weesu. Moom nag mel na ni ku relancé wu jëmaat ci làmb ji, ndaxte nuru na ni dina war a am ko nga xamante ni dina mën a nekk ku mag a mag ci ñi nga xamante ni ñoo di mbër yi nga xamante ni ñoo ci ne. Moom gannaaw victoire bi nga xamante ne amal na ko ci kii di Baye Mandione, amaat ci Ada Fass, kon mi ngi commencé waat di yéeg moom itam ci ñi nga xamante ni ñoo di VIP yi. Kon ñi ngi koy xaar moom itam ngir mu yéegaat feneen. Waaye nag nuru na ni ñoom aj na leen lu mat at goo xamante ne duñ ko bëri, gannaaw li nga xam ne moo di retard yi nga xam te def na ko moom ak ki nga xamante ni moo di Ada Fass. Te Ada Fass gis ngeen ay jamono moom itam mi ngi doon attaqué ñi nga xamante ne ñoo di waa CNG ci naan kat nañu bàyyi ñu bëri, ndaxte ñoom ñun ñoo leen fa bàyyi. Loolu lépp doon na ko wax, waaye Zarko déggee sul mu wax ko ci. Waaye daal nuru na ni moom itam lan ko def tamit du nekk li nga xamante ne moo koy neex, mu di aj leen ngir ne li nga xamante ne moom lañ def mu di war a bëre, xaar lu yàgg door a bëre, nekk noonu loo xamante ni ñoom ñooñu ñu ngi koy déplorer ñoom itam.